حارت الأفكار في حكمة من قد هدانا سبلنا عز وجل. كتب الموت على الخلق فكم فل من جيش وأفنى من دول. أين نمرود وكنعان ومن ملك الأرض وولى وعزل.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ni ngi nii apprenant yëpp, ku nekk di leen nuyu sa tur ak sa sant. Tey ni ngi nekk si ñi fukkeelu leçon, ad darsul ashir. Suñu leçon bu tey dañuy gisi mbir bu am am solo, mooy ñuy tuddee ad-damairul muttasila. Ad-damairul muttasila, buñ ko doon gam-gamlee si grammaire française, mën nañu wax mooy lan? Mooy les pronoms et les adjectifs possessifs. Kon dafa ëmb ñaar, pronom ak adjectif possessif. Léeg-léeg ñu wax ko les pronoms personnels détachés wala les pronoms personnels liés. Balaa ñuy dugg si loolu, bëggoon nañu def benn résumé si pronom yi nga xamante ne mooy pronom personnel yi. Moom lañuy tuddee ad-damairul munfasila, mooy pronom personnel yi nga xam si langue tubaab, ay je, ay tu, ay vous, ainsi de suite. Kon bëggoon nañu def benn résumé balaa ñuy dugg directement si leçon bi. Tey donc pronom personnel yi dafa séddalu ko si ñaari catégorie. Catégorie bi nekk day am ay types yi nekk si biir. Xam naa fii dañuy jàng de façon résumé si yenn si pronom personnel, peut-être bu ñu demee ba si biir dañuy gisaat yeneen. Tey donc dafa séddalu ko si ñaari pronom personnel, ñaari catégorie pronom personnel, ñuy tuddee ad-damairul munfasila ak ñuy tuddee ad-damairul muttasila. Buñ ne ad-damairul munfasila, moom lay pronom personnel yi ñuy tuddee séparé wala détaché. Jubluñu si lii lu pronom personnel yi nga xamante ne ay sujet lañ si comme ni ko xamee si tubaab, comme je, tu, il avec s ou bien il sans s, yu mel noonu. Bu ne ad-damairul muttasila, mooy pronom personnel yi nga xamante ne donc dafa lié, mais jubluñu si lu pronom personnel yi nga xamante ne bu ñu ko dem gam-gamlee si tubaab, mooy les pronoms personnels possessifs ak adjectif possessif. Yooyu dina leer si biir, incha Allah. Tey première catégorie pronom yi, ad-damairul munfasila, mooy les pronoms personnels sujets. Yooyu toll na si 10 pronom ak juróom. Juróomi njëkk yi ay mufrad lañ, ay singulier lañ. Yeneen juróomi musanna lañ, ay duel lañ. Yeneen juróomi mujj yi loolu ay pluriel lañ. Kon arab donc am na singulier, am na duel, am na pluriel. Kon duel am na ko en arabe. Tey juróom pronom yi nga xamante ne ay singulier lañ, donc ana la, anta, anti, huwa, hiya. Ana mooy man, man ku góor ki wala ku jigéen ki. Anta mooy yow ku góor ki. Anti mooy yow ku jigéen ki. Huwa mooy moom ku góor ki. Hiya mooy moom ku jigéen ki. Kon yii ay pronom yi nga xamante ne la ay singulier lañ. Donc yi may juróom pronom singulier yi. Tey bu dee duel, comme ni mu ko waxee léegi, donc arabe dafa am li nga xamante ne mooy li ñu tuddee duel, mooy bu dee ñaari nit am na nu ñu leen tuddee ci arab ci pronom yi. Tey bu dee ñaari nit ñay wax, naxnu la dañuy wax. Naxnu nag dinañ ko utiliser moo xam ñaari nit la wala mbooloo. Kon naxnu, ñu ñaar, moo xam ñaar ñu góor wala ñaar ñu jigéen wala góor ak jigéen sax. Antuma, yéen ñaar ñu góor. Antuma, yéen ñaar ñu jigéen. Donc antuma dinañ ko utiliser ci ñaar ñu góor wala ñaar ñu jigéen wala ñaar góor ak jigéen. Huma, ñoom ñaar, ñoom ñaar ñu góor. Huma, ñoom ñaar ñi jigéen. Donc huma ak antuma dafa nekk li nga xam te ni invariable la, dees na ko utiliser ci ñaar ñu góor wala ñaar ñu jigéen wala góor ak jigéen. Kon bu dee kenn ku góor ku fàddu, huwa lañuy wax. Bu dee kenn ku góor, ñaar ñu góor ñu fàddu, daan huma. Kenn ku jigéen ku fàddu, hiya lañuy wax. Ñaar ñu jigéen ñu fàddu, dañ naan huma.
Bu dee pluriel la, mooy jamu mbooloo, donc juróom yaa ngi nii. Bu dee mbooloo bu góor, mbooloo ñu góor ñooy wax, wala mbooloo ñu jigéen, wala mbooloo góor a jigéen, nahnu la, du changer. Bu dee da nga jàkkaarloo mbooloo bu góor, danga ne antum, yéen. Bu dee mbooloo bu jigéen, antunna, yéen jigéen ñi. Bu dee mbooloo góor a jigéen, nga ni antum. Bu dee mbooloo bu fàddu, ñoom, hum, mooy mbooloo bu góor. Bu dee mbooloo bu jigéen, nga ni hunna. Bu dee ñoom ñaar, mbooloo bu góor ak jigéen ñoo jaxasoo, danga naan hum. Kon yi dëgg mooy pronom yi nga xamante ne dañ leen utiliser bu fekkee ni mbooloo mooy nga ci jublu. Donc su ma defee résumé donc si pronom personnel sujet yi, donc toll na ci 10 pronom ak juróom. Juróom njëkk yi bu fekkee ni singulier la, yeneen juróom yi si bu fekkee ni duel la, yeneen juróom yi mujj bu fekkee ni pluriel la. Tey bu fekkee ni lil mutakallimin, bu fekkee ni ñiy wax, donc ñooñu pronom yi utilisé mooy ana ak nahnu. Ana mooy man, man mi góor mi wala man mi jigéen mi. Bu dee ñaar ñu góor, da nga naan nahnu, wala ñaar ñi jigéen nahnu. Bu dee ñaar ñi góor ak jigéen, da nga naan nahnu. Bu dee mbooloo bu góor tamit ñooy wax, da nga naan nahnu, wala mbooloo bu jigéen ñooy wax, da nga naan nahnu, wala mbooloo bu góor ak jigéen, da nga naan nahnu. Bu fekkee ne da nga jàkkaarloo ay nit, bu dee ñi nga jàkkaarloo ay góor lañ, da nga naan antum, yéen mbooloo bu góor bi. Bu dee ay jigéen lañ, nga ni antunna, yéen mbooloo bu jigéen ñi. Bu dee kenn ku góor la, nga ni anta. Bu dee kenn ki jigéen, nga ni anti. Bu dee ñaar ñu góor, nga ni antuma. Bu dee ñaar ñu jigéen, nga ni antuma. Kon antuma du changer, dafa nekk lu invariable. Bu fekkee ni dafa nekk lu fàddu, bu fekkee ni ku góor la, huwa ngay wax. Bu dee ki jigéen, nga ni hiya. Bu fekkee ni tamit mbooloo bu góor la, danga naan hum. Bu dee ñaar ñu góor la, danga naan huma. Ñaari jigéen, nga ni huma. Bu dee mbooloo bu jigéen, nga ni hunna. Bu dee mbooloo bi nga xamante ne dafa ànd ak góor jigéen, nga ni hum. Kon yooyu mooy yi nga xamante ne mooy pronom personnel yi nga xamante ne ay sujet lañ. Ñu jëm ko jàpp bu baax a baax a baax, parce que dinañ dimbali bu baax a baax a baax, rawatina bu fekkee ni dañuy def conjugaison, mooy sarf. Kon mënoo maîtriser conjugaison arabe loolu la nga maîtriser d'abord li nga xamante ne mooy pronom personnel yii nii. Tey bu ñëwee ci deuxième catégorie pronom yi, mooy ad-damaa'iru muttasila. Buñ ko waxee, ñi ci jublu mooy les adjectifs et les pronoms possessifs ci grammaire française bi. Donc yi nga xamante ne adjectifs yi, donc yii la, mooy lettre yaa bi ngay gis ni mu ni jox exemple. Par exemple, boo bëggee wax sama téere, xam nga kitaabun mooy livre, sama mooy livre. Boo bëggee wax sama livre, da nga naan kitaab yi. Gis nga, kon yaa ngi utiliser kitaab yi. Xam naa dina gën a leer ci exemple yi. Kon bu fekkee da nga naan sa livre, da nga naan kitaabuka, sa livre. Bu dee góor. Bu dee jigéen, nga ni kitaabuki. Bu dee ñaar ñu góor, nga ni kitaabukuma, wala ñaar ñu jigéen, nga ni kitaabukuma. Bu dee ñaar góor ak jigéen, nga ni kitaabukuma. Kon changé wul. Bu dee livre am, téereem, nga ni kitaabuhu, téereem kenn ku góor ki. Bu dee ki jigéen, nga ni kitaabuha. Bu dee ñoom ñaar, nga ni kitaabuhuma. Gis nga, moo xam ay ñaar ñu góor la wala ñaar ñu jigéen wala góor ak jigéen. Bu dee ñun mbooloo bi, suñu livre wala sama livre, da nga ne kitaabuna, kitaabuna. Bu dee seen livre, yéen mbooloo bu góor, kitaabukum. Gis nga, yéen seen livre, kon kum ngay utiliser mbooloo bu góor. Bu dee mbooloo bu jigéen, kitaabukunna. Gis nga, bu dee mbooloo bu góor ak jigéen, nga kitaabum, kitaabukum. Bu dee lu fàddu, ñoom seen livre, hum ngay utiliser, kitaabuhum. Gis nga, Bu jigéen kitaabuhunna, gis nga. Bu dee góor ak jigéen nga ni kitaabuhum. Kon yi mooy yi nga xamante ne mooy adjectif yi ñuy utiliser ci processus yi. Tey bu dee pronom possessif yi la, gis nga, moo nekk nii. Bu fekkee da nga bëgg wax ni am naa dara, mais lil aqil, bu fekkee ne loolu ngay junj ni am nga ko, bu fekkee ne am na xel. Par exemple, boo bëggee wax ni am naa frère, da nga naan lii axun, wala am naa sœur, da nga naan lii uxtun. Bu fekkee ni li ngay bëgg junj loolu noonu amul xel, li gayri aqil, booba du utiliser lii, indi ngay utiliser, mais dinañ ko gis ci kanam ci explication yi. Comme par exemple boo waxee bëgg naa, dama am naa kër, doone lii baytun, da nga naan indi baytun. Yooyu dinañ ko leeral ci kanam. Donc bu dee kii wax mooy moo am dara, moo xam ku góor wala ki jigéen, lii lay wax lii. Bu fekkee ni dafay wax kenn am na dara li nga xamante ne lu am xel, da nga naan laka bu dee góor, bu dee jigéen mu ne ko laki am nga, bu dee duel ñaar ñu góor wala ñaar ñu jigéen mu ne lakuma. Bu dee lu fàddu, lahu am na, gis nga, allahu lahu samawatu wal ard, Yàlla moom asamaaneek ak suuf yi, lahu am na. Donc bu dee liy jigéenal da nga naan laha am na, bu dee duel la nga ni lahuma, ñoom ñaar am nañ, bu dee mbooloo la nga ni lana am nañu, am nañu. Bu dee li nga jàkkaarloo mu nekk mbooloo ci góor da nga naan lakum, bu dee mbooloo bu jigéen nga ni lakunna. Bu fekkee ni nag lu fàddu, mbooloo lu fàddu, lahum, waaw, lahum jannatun, di nga am nañu àjjana, ainsi de suite. Donc bu dee ay jigéen nga ni lahunna am nañu, bu dee ay mbooloo bu nga xam dafa associé góor ak jigéen da nga naan lahum, gis nga. Kon yi mooy yi nga xamante ne mooy pronom possessif yi. Tey ñu ko ne cours bi. Donc fii benn dialogue la bu am entre Hamid ak Muhammad. Hamid dafa laaj Muhammad: man anta, yow la kan? Donc anta la utilisé. Kon fii day wane ni ku muy waxal góor la, bu waxoon anti jigéen la. Donc yow la kan? Muhammad daal di tontu: ana, man de, talibun bil jamia, man de étudiant la ci université ba. Kon bii bi xarfi jar la, bi mën a signifier par wala ça des fois mu signifier à. Donc je suis étudiant à l'université. Hamid daal di laaj Muhammad: a anta, ndaxam yow, talibun jadidun, ndaxam yow étudiant bu bees nga? Muhammad daal di répondre: naam, ah kay, ana talibun jadid, man de étudiant bu bees la. Gis nga, ana mooy man. Hamid daal di laajaat Muhammad: min ayna ant, fa bàyyi ko? Muhammad daal di répondre: ana minal hindi, man de maa ngi bàyyi ko Inde. Gis nga, Hamid daal di laajaat Muhammad: masmuka, gis nga, lan ma say tur? Gis nga kaa bi, gis nga, jàngoon nañ ko parce que góor ngay jàkkaarloo du wax ak moom. Masmuka, nan nga tudd? Gis nga, masmuka bu dee kaa mooy adjectif possessif la. Maa ismuka la mooy masmuka, lan ma say tur? Nga Muhammad daal di def ismi, sama tur. Gis nga, xam nga ismun mooy tur, mais boo bëggee sama tur, ismi ngay utiliser, mooy yaa boobu ñu gisoon ci adjectif possessif yi. Ismi, sama tur, Muhammadun, Muhammad la. Bu fekkee da nga ko wax sa tur, ismuka, sa tur, bu dee góor, bu dee jigéen nga ne ismuki, bu dee ñaar ñu góor nga ne ismukuma, wala ñaar ñu jigéen, bu dee mbooloo bu góor nga ne ismukum. Gis nga, kon noonu lañ koy utiliser. Donc ana man, ismi, sama tur, Muhammadun, maa ngi tudd Muhammad, sama tur Muhammad. Tayib, Hamid daal di laajal Muhammad: wa man haazal fata allazi maak? Wa man haazal fata, kan mooy xale bi nga xamante ne moo ànd ak yow? Maak, maa mooy avec, maaka mooy avec, avec yow, mooy ànd ak yow daal, avec toi. Kan mooy xale bi nga xamante ne moo ànd ak yow? Allazi ismu mawsul la, dinañ ko gis incha Allah, dinañ ko gën a expliquer buñ fa yeggee. Kon fii ka lay utiliser, maa ka, maa donc mooy avec, ka ak yow. Gis nga, bu doon jigéen ki, maa ki.
Muhammad daal di répondre huwa moom, gis nga, waxul hiya parce que du jigéen, góor la. Hiya huwa moom zamili, sama camarade la. Kon zamilun si arab, zamilun tout court moom mooy camarade. Bu ne zamili mooy sama camarade la. Hamid daal di laajaat ahuwa aydan, ndaxam moom encore minal Hind, mi ngi bàyyi ko Inde? Muhammad daal di répondre laa, déedéet, huwa minal Yaabaan, moom de mi ngi bàyyi ko dëkk bi naan Yaabaan, mooy dëkk bi naan Japon. Hamid daal di laajaat ma ismuhu, lan mooy turam? Gis nga, hu, waxul ma ismuha, lan mooy turam. Moom bu fekkoon jigéen haa lay wax, mais comme que góor la, hu lay wax. Gis nga, Muhammad daal di répondre ne ismuhu, moom de turam Hamza, Hamza la. Bu doon jigéen, comme supposons mu tuddoon Khadija, daana ismuha Khadijatu. Gis nga, Hamid daal di laaj ma lughatuka yaa Muhammad, lan mooy say làkk? Lugatun mooy làkk, lugatuka sa làkk, bu dee góor nga koy jaxaay. Lan mooy say làkk yow Muhammad, yaa Muhammadu, yow Muhammad? Tey Muhammad daal di tontu ni mu ne lugati, ma de sama langue de, sama làkk di nga tii. Lugatun mooy làkk, mooy langue. Lugati mooy sama làkk. Lugatuka mooy say làkk. Lugatukuma mooy seen làkk yee ñaar. Lugatukum mooy seen làkk. Lugatuna mooy suñu làkk. Gis nga, kon sama làkk al urdiya, sama làkk urdi la. Hamid daal di laajaat Muhammad ahiya, ndaxam moom. Gis nga, kon hiya bi jubluwu si camaradam bi, parce que bu dee woon camarade a huwa lay wax, mais hiya mi si jublu mooy làkkam bi. Ahiya, ndaxam làkk bi lugatun sahlatun, mooy lugatun sahla, ndaxam làkk bu yomb la? Muhammad daal di répondre naam, ah kay, hiya làkk bi lugatun sahlatun, langue bu yomb la. Hamid daal di laajaat wa Hamza, waaye Hamza tamit ma lugatuhu, lan mooy làkkam? Gis nga, lu ko lugatuhu la wax, kon damir bi hu bi si camaradam lay jëm. Muhammad daal di répondre lugatuhu, moom de làkkam, langam al yabaniyatu, mooy japonaise la, mooy langue japonaise la am. Wa hiya lugatun sha'batun, boobu de làkk bu difficile la. Hamid daal di laajaat ayna abuka, ana sa pap, yaa Muhammad, yaa Muhammad? Abuka, gis nga, da ko joxoñ. Muhammad daal di répondre abi, sama papa de fil Kuwait, moom de mi ngi Kuwait. Huwa moom tabibun, ak médecin la, shahirun, bu siw. Gis nga, médecin bu siw la. Muhammad daal di laajaat, Hamid daal di laaj Muhammad wa ayna ummuka, mooy ana sa yaay. Wa ayna ummuka, ana sa yaay, kaa la wax, gis nga yow. Tey Muhammad daal di tontu ni hiya, sama yaay de, moom de aydan fil Kuwait, mi ngi Kuwait, maa abi, ànd ak sama papa. Maa mooy avec, sama papa. Hiya mudarrisatun hunaka, moom de jàngalekat la foofu. Hamid daal di ko azahabta ilal Kuwaiti ya Muhammadu, ndaxam yow mus nga dem Kuwait, yow Muhammad? Muhammad daal di ko tontu naam, aha kay, zahabtu, dem naa fa. Hamid daal di laajaat wa zamiluka, di nga ak sa camarade bi, est-ce que moom tamit ayna abuhu, ana papam? Wa zamilu, ak sa camarade, ayna abuhu, ana papam? Abuhu mooy papam. Muhammad daal di tontu abuhu, moom de papam, fil Yaabaan, moom de mi ngi Japon. Huwa taajirun kabirun, moom de ak commerçant bu mag la. Hamid daal di laajaat alaka, gis nga alaka di cette fois-ci laka lay utiliser. Axun, ndaxam am nga frère yow, yaa Muhammad, yow Muhammad? Muhammad daal di tontu naam, aha kay, lii, gis nga, am naa. Gis nga, jàngoon nañ ko, mooy les pronoms possessifs, lii, laka nga, laki, lakuma, ainsi de suite. Donc lii am na axun waahidun, am naa benn frère. Waahid mooy benn frère. Ismuhu, turam de Usaama, Usaama la tudd. Wa huwa moom maayi huna, mi ngi ànd ak man, mi ngi nekk ak man fii fil madinati munawara, fii madinati munawara. Wali Am naa tamit uxtun ak sœur, waahidatun benn, mooy am naa benn sœur daal. Ismuha turam Zeynab, Zeynab la tudd. Wahiya moom tamit fil Iraq, mi ngi nekk Iraq, ma zawjiha ànd ak borom këram. Haa bi donc damir la, mooy mari, mooy jabar, mooy jëkkëru sëram. Haa bi si sëram lay dellu, mooy Zeynab. Zawjuha moom de ak borom këram de muhandisun, moom ak ingénieur la, ak ingénieur la. Tayib, Hamid daal di laajaat Muhammad: a indaka sayaaratun, ndaxam am nga oto, yaa axi, yow sama frère? Kon waxul alaka sayaaratun, ma a indaka la wax. Donc indaka ak laka ñoo bokk benn signification, mais seulement laka ñu ngi koy utiliser lil aqil, si mbir bi nga xamante ne dafa am xel. Comme par exemple alaka axun, ndax am nga frère. Axun dafa am xel, uxtun dafa am xel, abun dafa am xel, ummun dafa am xel. Donc alaka nangam, alaka nangam. Donc dañ koy utiliser bu fekkee ne li nga ko bëgg laaj loolu lu am xel la. Bu fekkee ne li nga ko bëgg laaj, bu fekkee ni dafa amul xel, li xayri aqil, booba indaka ngay utiliser. Booba da nga naan indaka. A indaka, ndaxam am nga sayaaratun, parce que sayaaratun oto amul xel, moo tax a indaka doone alaka. A indaka sayaaratun, ndaxam am nga oto, yaa axi, yow sama frère? Muhammad daal di wax: laa, déedéet, maa indi, awma. Donc baa bi sans négation lay jël. Maa indi, awma. Di nga kon du wax maa lii, maa lii sayaaratun, da nga ne maa indi, awma, sayaaratun ak oto. Indi am naa, kenn du wax lii parce que li ngay junj amul xel, parce que darajatun la. Indi am na darajatun ak li nga xamante ne mooy vélo. Hamza moom indahu am na fa moom, moo am na sayaaratun ak oto. Gis nga, bu fekkoon ni sayaaratun lu amoon xel la, danga naan lahu sayaaratun, mais puisque amul xel doone lahu, danga naan indahu am na sayaaratun ak lan, ak oto. Ok, tamarin, donc exercice, da ngeen tontu question yi. Masmuka, no tudd? Min ayna anta, foo bàyyi ko? Ma lugatuka, lan ma say langue? Ayna abuka, ana sa papa? Ayna ummuka, ana sa yaay? Alaka axun, gis nga, ndaxam am nga frère? Donc kenn wax a indaka axun parce que axun dafa am xel. Alaka uxtun, gis nga, ndaxam am nga sœur? Di nga bu ñëwee fii a indaka la wax, a indaka, ndax am nga sayaaratun ak oto. Tey même soo da ngeen di répondre question yi. A indaka darajatun, ndax am nga vélo? A indaka qalamun, ndax am nga bic, stylo? A indaka daftarun, ndax am nga kay? Gis nga, toujours indaka, a indaka, indaka, indaka. Kenn du wax alaka parce que daftarun amul xel, li xayri aqil. A abuka taajirun, ndax am sa papa commerçant la? Min ayna Muhammad, Muhammad fan la bàyyi ko? Ma lugatuhu, gis nga, lan mooy langam? Ayna abuhu, ana papam? Ayna ummuhu, ana yaayam? Min ayna Hamza, Hamza fan la bàyyi ko? Ma lugatuhu, lan mooy langam? Ayna abuhu, ana papam? Ayna Zeynab, ana Zeynab? Fii nana ayna zawjuha, ana borom këram? Donc waaye a zawjuha, ndaxam borom këram mudarrisun, jàngalekat la. Donc yaay question yi nga xamante ne da ngeen koy jéem a répondre. Da ngeen xool si lu weesu si li ñu gis si cours bi, boo leen xoolee foofu da ngeen gis ni réponse yi, incha Allah. Tayib, donc exercice bi, donc do fi faraghi fi ma yali damir. Donc fii espace bi di ngeen gis ni da ngeen di remplir benn si damir yi, mooy benn si pronom personnel yi, ndaxam hu la wala ha. Donc fii ñuy wax hazihi al bint taliba, mu ne kii de Ak xale bu jigéen la, mais talibatun ma étudiante la. Ismu nangam, ndax bii la wala bii ngeen di remplir. Zeynab. Muhammad tabibun, Muhammad de ak médecin la. Donc wab ibnuhu, donc wa ibnuhu wa wabnuhu, moom ak doomam muhandisun ak nangam la. Donc yéene xool la ngeen fi remplir. Wa haza rajul taajirun kabir, waa ji de ak commerçant bu mag la. Ismu nangam, ndax am hu la wala ha? Donc Abdullah. Amina, Amina fil ghurfati, xam nañ ko, mooy mi ngi nekk ci biir chambre bi. Wa Ummu nangam, ndax am benn ci yi ngay remplir. Fil matbax mooy ci waañ bi. Aïcha, Aïcha tabibatun ak médecin la, médecin bi jigéen. Wa uxtu nangam, yéenay xool, mumarrida, donc li infirmière la. Xaraja Muhammadun min al fasli wa xaraja maahu, xaraja génn na, Muhammad, Muhammad, min al fasli ci classe bi, mooy salle de classe. Wa xaraja dafa génn, maahu ak moom, zami mooy xari nangam, ndax mu xuu ngeen def wala haa, yéenay xool. Tey bi ñëwee ci exercice numéro 3, donc haati xamsata asila wa ajwiba kal mithaali aati. Donc fii da ngeen di joxe juróomi question ak juróomi réponse, question bu nekk ngeen joxe réponse am. Comme misaal bi ñu am fii: a indaka qalamun, ndaxam yow danga am stylo? Naam, aha kay, indi am na, qalamun ak stylo. Nga posé waat beneen question bu mel ni moom wala bu ndur ak moom, comme par exemple: alaka uxtun, ndaxam yow da nga am sœur? Waxuma a indaka, alaka, parce que sœur dafa am xel. Alaka uxtun, ndaxam da nga am sœur? Nga ni naam. Est-ce que indi ngay wax? Déedéet, da nga naan lii uxtun. Kon noonu ngeen koy jéem a alterner ba mu mat juróomu question. Naka noonu tamit fii tamit: haati xamsata asila wa ajwiba kal mithaali aati. Da ngeen jox tamit juróomi question ak réponse, comme fii: indaka qalamun? Laa, déet, maa indi qalamun, man de awma kii. Kon fii réponse négative la, fii réponse positive. Donc te amal maa yi maa yali, donc seetlu, dafal taxaw seetlu si lii biir yi ñu nekk ni. Baytun mooy kër. Bu ne sama kër da nga naan bayti. Bu ne sa kër, baytuka, sa kër. Këram baytuhu bu dee góor, këram moom ku jigéen ki naan baytuha. Gis nga, kon haa yi ay damir la, haa bi damir la, hu bi damir la, kaa bi, gis nga. Kon yi jotoon nañ ko gis ci introduction bi. Tayib, donc exercice bi, donc adif al asma al atiya ila al mutakallimi wal muxaatabi wal ghaibi wal ghaibati kama huwa muwaddihun fil mithal. Donc kon moo yi am fii, noo yi am fii, da ngeen di jéem a créer lu mel nii, créer lu mel nii. Comme fii par exemple qalamun mooy stylo, un stylo. Boo bëggee wax sama bic, da ngay utiliser mooy yaa mutakallim bi, mooy yaa bi nga gis ni da nga naan haza qalami, lii de sama bic la, comme ni ko gisee woon ci exemple yi njëkk yi. Bu fekkee ni lil muxaatab la, mooy ki nga jàkkaarloo, boobaa qalamuka ngay wax, ka ngay utiliser, mais ku góor. Bu dee bigam moom jigéen, moom moo borom big bu góor bi te mu nekk lu fàddu, mooy la ghaib bi, danga naan haza qalamuhu, lii de ak bigam la. Kon xaw bi damir ci moom lay jëm. Bu dee ghaiba la, mooy damir bi ku jigéen lay dellu, mooy ku fàddu ku nekk ku jigéen, danga naan haza qalamuha, moom de lii de ak bigam la, lii de ak styloom la. Donc même chose ngeen di def pour yeneen nuur, yeneen nooyi: kitaabun, sarirun, ismun, mindilun, gis nañ ko, ibnun. Donc da ngeen di créer lu mel ni par exemple bu ñu jëlee misaal kitaabun, dama naan haza kitaabi, haza du nga kitaabuka, haza kitaabuhu, haza kitaabuha.
Gis nga. Tey même chose, suite exercice bi. Donc sayyaratun, gis nga, ngeen continuer, mais tamit ngeen bàyyi xel ci aspect féminin ak masculin bi. C'est pas toujours haza, des fois mën na nekk hazihi, ça dépend ci mot bi. Donc fii da ngeen jéem a lire fii, ah kon jaruma koy lire. Donc fii yaakaar naa ne bien mën ngeen ko lire. Donc tiflun mooy xale, saxirun xam nañ ko mooy bu ndaw. Donc lii gis ngeen ko. Tey fii comme ni ko expliqué woon, donc bi joxe exemple, naqul dañ naan indi kitaabun, man de am naa téere. Wa naqul dañ wax naan lii axun, man de am naa frère. La naqul, kenn du wax ni indi axun, parce que indi kenn du ko utiliser si mbir bi nga xamante ne dafa am xel. Kon lu amul xel lañuy utiliser indi, comme fii, comme kitaabun amul xel moo tax indi nga utiliser, mais kenn du wax lii kitaabun parce que kitaabun amul xel. Donc maa, donc day topp, day ànd ak damaayir yi, mooy les pronoms. Donc xaraja xaamidun maa xaalidin, Xaamid génn na ànd ak Xaalid. Zahaba tabib ma al muhandisi, donc médecin bi dem na ànd ak, dem na waaye mi ngi ànd ak kan? Ànd ak ki nga xamante ne mooy ingénieur bi. Jalasa al mudarrisu ma al mudir, gis nga, jalasa toog na, mudarris mooy jàngalekat bi, ma al mudiri ànd ak ki nga xamante ne mooy directeur bi. Donc ma si préposition le bokk, mooy si xarfu jar yi bañ baas xel. Man maaka, gis nga, kan moo ànd ak yow? Yaali, yaali. Man maaka, kan ma ànd ak yow? Gis nga, kon ma dina mën na ànd ak, mën nañ ci boole, mën nañ ko associé ak damair yi, mooy pronom yi. Yaali, kan ma ànd ak yow? Maa yi, ko ànd ak man, gis nga. Zamili mooy sama camarade. Nga fii li xarfu yaa bi lañ fi utiliser. Donc Amina, Amina maaha, nga ko ànd ak moom, mooy ko ànd ak moom mooy kan? Mooy zawjuha, mooy borom këram. Xaraja génn abi sama papa minal bayt mooy kër gi. Man xaraja maahu, kan moo génn ànd ak moom? Xaraja maahu, ku génn ak moom kan la? Kookoy kan? Kookoy ammi, kooku mooy sama nijaay. Sama nijaay moo génn ànd ak moom. Kon fii maa damir hu la ànd ak. Kon maa mën na ànd ak dama yi ñu jot a gis ci bi. Tey baytun mooy kër, baytu ka sa kër, baytuhu këram, baytuha këram moom ku jigéen ki, bayti sama kër, abun papa, abuka sa papa, abuhu papam moom ku góor ki, abuha papam moom ku jigéen ki, abi sama papa. Axun, axuka, nga axun my frère, axuka sa frère, axuhu frère am moom ku góor ki, axuha mooy frère am moom ku jigéen ki, axi sama frère. Abi wa ummi fil bayt, sama papa ak sama yaay mi ngi ci biir kër gi. Ayna abuka ya Hamidu, ana sa papa yow Hamid? Zahaba ila suuqi, dem na marché ba. A axuka, ndaxam sa frère, tabibun ak médecin la? Laa, déedéet, huwa mudarrisun, moom de ak jàngalekat la. Zeynab, Zeynab fil Riyad, mi ngi Riyad. Axuha, axu mooy frère am, mooy frère am, fi Taif, moom mi ngi Taif. Wa abuha papam fil madinatil munawara, mi ngi Madina munawara. Kon Zeynab moom mi ngi Riyad, frère am moom mi ngi Taif, papam mi ngi Madinatu munawara. Haza talib, étudiant bi, abuhu papam wazir, moom de ak ministre la.
Wa axuuhu, moom de ak frère am de, taajirun kabirun, ak commerçant bu mag a mag la. Tey fii nii am zahaba axi ilal madrasati. Zahaba dem na, axi sama frère, ilal madrasati jëm si école ba. Wa zahaba abi, sama papa dem na, ilal jamia, ci université ba. Donc fii nii am Muhammad, Khalid, Hamid, Abbas, Mahmoud, Hamza, Talha, Usama, Muawiya, Ikrima. Donc tur yi am fii yëpp da ngeen di jéem a créer lu mel nii, donc di créer, former ay phrase. Ikra al asma al atiya watbit awaxiraha. Donc da ngeen jàng kalima yi am fii ba pare daal di masque, daal di vérifier masque bu mujj bi. Al kalimatul jadida, donc kalima yi bees yi ñu am. Donc az zamil, donc az zamilu, zamilun moom mooy camarade, az zamil mooy la camarade, az zawju mooy le mari, mooy jëkkër, waahidun gis nga, fatan mooy xale, waahidu kenn, maa mooy avec, atiflu mooy xale, Kuwait mooy Kuwait, al lughatu mooy langue. Tayib, lii mooy cours bu tey. Donc di leen jox daje cours prochain incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
حارت الأفكار في حكمة من قد هدانا سبلنا عز وجل. كتب الموت على الخلق فكم فل من جيش وأفنى من دول. أين نمرود وكنعان ومن ملك الأرض وولى وعزل؟ أين عاد أين فرعون ومن رفع الأهرم من يسمع يخل؟ أين من سادوا وشادوا وبنوا هلك الكل ولم تغن القلال.